Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki ëttu Yàlla Yàlla del seeti nañu ci seen silsila bi di Dawlatul Mbakkiyu fii Sénégal bayna haqiqati wal xiyaal. Ñoo ngi tolloon ci di saxal ci ni li Seex Jaañ mii nga xam ni moom lañu yóbbu ca kaso ga di wax loolee. Boo demee ca mbindum sëriñ bi da nga gis lu ni tollu mbaa lu ko fawxa ci lu amul benn werante. Ba tax na ñoo ngi tolloon ci seex bi wax yi nga xam ni wax na ko tem tolloog mbir yooyu. Xam naa nag di ñaan rek seex yal na Yàlla génne ko ci li mu nekk te jubal ko ba bu génnee mu génn ci yooyu yépp ba tàbbi ci li nga xam ne mooy alquran ak sunna. Man loolu laa koy ñaanal ak mbooleem ña nga xam ni topp nañ ko ca ginnaawam ci réeram googu yi, Yàlla gindi leen ba ñu ñëw dund sunna. Waaye nag seeni kilifa nag moom ñooñu moom damay ñaan rek ñoom it Yàlla na Yàlla defal leen ñu am xolub nangu, ndax ñoom xam nañ ne lañ nekk du dëgg, waaye ñu am xolub nangu rek ubbi seeni xol ba mën a leeral dëgg googu ñuy nëbb. Waaw, kon ñi ngi tolloon ci wax yi nga xam ni seex bi wax na ko tem tolloog lii Seex Jaaj di wax. Xam ngeen ni bu ñu delloo ci mbindum seex bi ba tey, seex bi day saxal ni moom Yàlla ci boppam, jëmmi Yàlla daa jébbulu doon murit, joxe mboolem alalam ju mu yor ba pare tënku nag. Waaw, tënku ba pare tekki nag boole koog nag di wax kilifa gi naan ko te nag lépp li ma la jox nii, jox la sama lépp, te saa bu ma ci bëggee dara damay ñëw tàggu la ba nga jox ma ndigal, waaw, ma doog a def. Waaw, waaye nag yow nag yaay kilifa gi, looy def bu ma tàggu. Ma nga ca mbind ma lu ko lu benn amul werante. Suñu weddee nañ dajji gaal ya, bu ñu yëree dinañ ko gis. Man Cheikh Ndiaye dëgg maa ko wax, nañ dem dajji seen gaal ya. Bokk na ci it la nga xam ni wax na ko moom seex bi, nee na Yàlla day bi mu defee loolu ruu yépp, ruuy jaam yépp Yàlla teg na ko ci loxoom. Ruu bépp, ruu jaam yépp, nos yépp Yàlla teg na ko ci loxoom. Bokk na ca it ca wax yooyee moom it seex bi di ko wax, maanaam muy saxal ni moom ci boppam daa dugg ci Yàlla ba Yàlla dugg ci moom, mu jaxasoog moom Ba nekk Yàlla, maanaam laataa nag Yàlla di jébbalu lay wax yii. Waaw, ba jeex ci Yàlla tàkk, ba dugg ci biir Yàlla, ba jaxasoog Yàlla ak dundam ak dundu Yàlla. Moo tax Yàlla du dee, seex bi mucc ci ak dee, donte sax moom faatu na, waaye ñun gëmuñu ni faatu na, dañ ne daa làqu rek. Waaw, moo tax yii seex bi wax yii yépp nii, moo tax Murtala Mbàkke sët bi taxaw ni Sëriñ Tuubaa moo bind Yàlla. Sëriñ Tuubaa moo bind Yàlla ba pare di ko noppil. Seex dàll wi la wax Baqara ba Naasi, te loolu boo xoolee ci mbind ma danga ko gis. Murtala it lii mu wax nii tolloo naag daanaka li kilifa gi wax, waaye tolloo naag li kilifa gi wax ni Yàlla daa jébbulu joxe boppam. Waaw, tolloo naag it sëñ bi Yàlla sujjóot na ci moom. Murtala sax bi mu ko waxee loolu la ko dëgërale, baytu maamam woowu leen di dëgërale li ko dëgërale wax ji. Kon lii lépp neexul ba neexul, ma nga ca mbind ma. Te pourtant Murtala Mbàkke mii waxoon loolu, donte sax lu yàgg la ko wax, ba mu ko waxee it baamtuwaatoon na ko. Xëy na nag Seex daa sant Jaañ, bokkul ci sant yu foor yi. La ma waxoon ca laay dellu. Ki taxaw ni maama ma bind Yàlla, ñu bàyyi ko mu dund, njaay dëgg ni amul ku ñu teggil julli, amul ku ñu tegg woor, ñu bëgg maa rey. Ana dëgg, ana maandu te. Waaw waaw, ki taxaw ni maama ma bind Yàlla, nañu ko rey, bala ñoo rey ki wax ni amul ku ñu teggil julli, amul teggil ko woor. Waaw, ana dëgg, ana maandu te, yéen waa réew mi. Waaw waaw, loolu la njaay dëgg waxoon, te mooy dëgg bu wér. Fokk nag ñu jàkkaarloo, ñu wax dëgg gi. Ànd ak loolu lépp nag, waxi Sëriñ Tuubaa ji mu wax mu te muy alxadiimu ca kataba yaa xam dañ koo nëbb làq ko, muy ay mbir yoo xam ni sax àgg nañ ci ni sax buñ ko dindi woon murid yi sax dootuñu gëm Yàlla, Sëriñ Tuubaa la ñuy gëm. Man leen du ko jar, li jot a génn rek kay moom doy na sëkk, li jot a génn kay moom doy na. Waaw, loolu moo tax nag ba am na benn kuréel sax ci murid yi dañuy kennal Sëriñ Tuubaa, waaw, ni mooy kenn, di ko màggal ci aw turam, gëm ko, di saxal Yàlla ak Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñooñu noonu ñooy wax ni sëñ bee bind Yàlla. Murtala moomu ci la bokkoon ak ñeneen ñu ko gëmoon. Waaw, loolu kuréel boobu ba léegi ma ngay dox. Waaw, kennal Sëriñ Tuubaa mooy kenn, amul kenn comme ni ñuy kennale Yàlla suñu boroom, noonu la ñuy kennale Sëriñ Tuubaa. Ña nga fa muy dox. Ay te loolu lépp sëñ bi moo ko fi ji. Yoon wi du Baay Faal rekk fi nekk de, ñàkk julli ñàkk woor, du Yàlla Yàlla rekk ngi fi de. Waaw, yoon wi dafa bari ay mbuxus. Waaw, boo demee da nga ci gis ñu tuddee Baay Mbàkke, Baay Faal, Yàlla Yàlla, kennal sëñ bi. Yaa ngi dégg, ak kuréel bu ñuy wax ahlu durus. Nga fekk fa it ay cantaakon yi. Yooyu yépp ci biir murit gi la, yépp ci la bokk. Ña nga xam ne nag ñoo ci tane, ña nga xam ne ñoo ci tane, ña nga xam ne ñoo ci tane ci ñi nga xamante ni daal ñoo ci xaw a tane tuuti, mooy ñi ñu tudde Baay Mbàkke. Danañ julli ñoom, danañ woor, danañ nakk asaka, danañ dem Makka, te it dañuy jàng Alxuraan. Waaw, Waaye ba tey teewut nag dañuy gëm ni rek ñoom nag moom dañ naan ci seeni wax dañuy gëm ni sëñ bi ak Yàlla moom benn la rek. Sëñ bi moom moog Yàlla benn la, sëñ bi Yàlla ñoom foofu lañ toll. Amaa Baay Faal yi nag moom dañoo gëm ni sëñ bee leen moom. Ñoom moom lijjantiwuñ sëñ bi, dañoo gëm ni sëñ bee leen moom. Comme na Baay Faal bu mag ba gëmee woon rek seen, dañoo gëm ni sëñ bee seen borom moo leen moom. Ñii kennal sëñ Tuubaa moom nag moom dañoo gëm ni sëñ Tuubaa Yàlla la, waaw, nga xam ni moom rek la ñuy kennal, waaw. Ñi nga xam ne dañuy jaamu xasaayit dañoo gëm ni léegi nag sëñ Tuubaa nekkoon Yàlla te daa gën dénkaane woon ni buñ ko gisatul nañ topp xasaayit, moo tax ñu gëm xasaayit. Moo ngi it sorewuñ, gëmuñu dara lu dul xasaayit. Ahlu durus ñoom la ñuy topp. Bañ nañ ko ba sax ñoom buñ daan julli dañuy féeteeg ak jumaa ja, waaye foofu nag dañ leen faa dàqe ndax loola xam naa image ñeneen ñi koy gis mën na leen a indil ay jafe-jafe, ñu naan ah murid yi kat moo tax ñu dàq leen foofa. Léegi ña nga ca côté ndaamaatu yooyu am na ko duma léegi foofu la ñu nekk, waaye àlla kulli alin yii yëpp sax na ca. Xam naa fii dañuy yem ak yéen ba beneen yoon incha allah. Ñu ñëw nag ci kuréelu ñi nga xam ne dañuy kennal Sëriñ Tubaa di saxal Yàlla ak Sëriñ Tubaa gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.